Internet Thiès Info, ñu nuyoo leen fii ci site bu mag bi di Thiès Info, Thiès TV. Bés bi ñëpp doon xaar nag yegsi na. Ah, Thiès yëngu na tey, macha Allah. Ñuy sargal ñetti ndaanaan yoo xamante ni ñu ngi nekk fii ci diwaanu Thiès, muy El Hadj Mor Gueye Sopp Nabi, kenn dootu ko présenté, sama mag ji, ak ki nga xamante ni nag mooy Papa Oumar Dem, macha Allah nag, ak ki nga xamante ni kooku it, macha Allah, di doomi Thiès. Ah, ma bàyyi la nga wax la rek ki ci des kan la.
El Hadj Dame Sakho, macha Allah.
Muy El Hadj Dame Sakho, macha Allah. Waa 100% Thiès nag di ko sargal. Ma taxaw ak sama mag ji, ma bàyyi la rek nga wax say impression ci.
Bien sûr, bien sûr. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. D'abord ñuy sant Serigne Touba Khadim Rasoul, moom mi nga xamante ni ñun moom rek moom lañ yaakaar, macha Allah. Man la soxna maam Seynabou Ndiaye, ñu gën ma xam ci la femme de valeur, la fille de Siré Dia, la femme qui développe le leadership féminin au niveau de la région de Thiès. Donc ñu nekk tey nag ñu amoon bés, macha Allah, boo xamante ni nii. D'abord, avant loolu, ñu wax ci groupe bu 100% Thiès Kaay, muy groupe boo xamante ni nii dafa ëmb lépp loo xamante ni mooy pouvoir di opposition ñu nekk Thiès. Donc on a innové, des jeunes leaders ont innové au niveau de cette région, créé benn groupe bu nekk 100% Thiès. Mën nañ ni c'est une première au niveau de Thiès, groupe boo xamante ni moo créé des jeunes politiciens nekk ci ak ay responsables politiques, des acteurs sociaux, des acteurs de développement aussi, des femmes leaders, des femmes de développement, des femmes qui sont là pour aider les gens qui sont dans les milieux diminués et les hommes aussi. Donc ci loolu lañ nekk, créé ko, mu am tey un an. Donc bi mu amee un an, ñu organiser bi benn 48 heures. Donc tey lañ def sargal ñoo xamante ni mooy nit ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci diine. Kenn ki duñ ko présenté, muy El Hadj Mor Gueye Sopp Nabi, un homme exceptionnel, un homme très social, nit ku baax, nit ku bëgg doomu Thiès, l'homme qui a contribué sur le développement social de sa région. Loolu tax tey moom mu nekk membre actif bu 100% Thiès, nekk 100% Thiès, jàppale ci, maye na ci ay kër, maye na ci ay oto, maye na lu ne, dimbali na ay nit ñu faju, dimbali na ay nit ci yeneen ak yeneen yoo xamante ni sax doo ko mën wax, macha Allah. El Hadj Mor, c'est un homme très effacé. Donc tey nag ñu ngi koy sant, ndax yëkkati ko yombul, c'est pas évident, mais on a tout fait pour que tey mu ñëw présider édition bi nga xam ne édition sargal la, di ko def ak kan kenn ko xam muy Padem. Padem, ñëpp xam nañ ko ci rassemblement bi muy def au niveau de Thiès, maanaam nekk ci këru diine yi di boole nit ñi, ñi xuloo mu boole leen ñu doon benn. Waaw, taxawaayam ci culture tukulóor bi mu nekk, taxawaayam ci ñëpp, muy pouvoir de opposition, parce que lii 100% def tey, c'est pas évident. Ku ko gis rek tey Kaja dina xam ni donc groupe liñ naan baax na baaxul, waaye ku xool groupe bi xam ni baax na, ndax groupe bu mën a tenir lii. Ñu ànd ci suñu ay kilifa. Adama Njegéen moo joxe tur bi, Njegéen Maam As, muy social, macha Allah. Assane Mbaye nekk le coordinateur de ce groupe. Donc man ma nekk ci administratrice et tant de femmes aussi yoo xamante ni ñi ngi fi, macha Allah. Yow mii tamit ci nga bokk, di ci def liggéey bu am solo, macha Allah. Donc El Hadj Dame Sakho tamit du ma ko fàtte, ñëpp xam nañ ko, Sakho Iliman, borom maam wàlli wi. Ñëpp xam nañ la famille Sakho, li mu def biir Thiès. Donc jàng alxuraan, boole ay nit. Moom tamit tey mu nekkoon ci groupe bi, bokk ci di ñu boole. Bu ñaari nit waxtaanee sa ba am ay kii, El Hadj Dame Sakho dina woo kenn ku ci nekk. Mu nekk taalibe, xam ni groupe bi dafa am ay murit, am ay tijaan, waaye ci biir loolu moom chaque jour rek saa yu def conférence day indi melting pot, xam ni Sénégal benn bopp la. Te ku wax Serigne Touba, wax maam El Hadj Malick Sy, xam ni lépp ñun ñoo ko bokk, macha Allah.
Merci beaucoup. En tout cas, elle a tout dit, ah, macha Allah. Donc ñu ngi lay féliciter encore une fois, ñu ngi lay fekk si biir rek salle bi.
Merci beaucoup. Merci aussi à Thiès TV. Ñu ngi defal mention spéciale à Kadia, une grande dame qui fait un travail exceptionnel au sein du groupe de 100% Thiès Kaay. On remercie Thiès TV pour tout le travail. Merci beaucoup.
Comme niñ ko waxee tout à l'heure, ginnaaw nag bi ñu jëlee ki nga xamante ne mooy Mame Seynabou Ndiaye, ñu jëlaat nag ki nga xamante ni ay grande dame la ñu bokk 100% Thiès, mais également bokk fi nga xamante ni moom mooy groupe Mor Gueye Sopp Nabi, ki ñuy sargal tey, ki waral bis bi. Ak ma fas yéene dekk sama micro nag nga xamante ni mooy Soxna Kankou Diagne, mu wax impression am ci bés bi.
Waaw, soxna Khadija, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ziar waa Thiès Info, di kontaan ci seen teewaay fii, di wax mi bis bi nag tey dafa ala daaw mi, dafa rëy ci ñun, ndax dañ koo tudde suñu papa, suñu xarit, Alaaji Mor Gueye Sopp Nabi, ki nga xamante ni kii rek ñoo ko tax a jóg, jirim yeeg baayo yi, ki nga xamante ni Yàlla lay defal ak yonent bi, mooy sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo xew la tey ak suñu papa Dame Sakho. Ñu ñëw fii tey di leen sargal si fii ci Sams Prestige.
Macha Allah, Ñu jëli ki nga xamante ni mooy Soxna Rama Dem. Soxna Rama Dem moom it kenn dootu ko présenté. Sargal bi tey, suñu ñetti papa yooyu, ban impression nga ci am?
Ah, sargal bi moom dama cee kontaan parce que dafa ala dawme, ndax dañuy sargal Mor Gueye Sopp Nabi mi nga xamante ni mooy baayu jirim yi, baayu baayo yi, baayu ñi amul kër. Bëgg na Cees bu sañoon ñëpp dugg ci biir kër dëkk ci. Di sargal it sama papa boobu moom moo ma ci gën a neexati, muy Omar Dem.
Ki nga xamante ni aussi mooy Sakho Elimane borom teen bi, moom lan ngay wax ci moom?
Ah, Sakho Elimane borom teen bi mooy borom, mooy dëkkandoo bu baax, sama dëkkandoo bu baax boobu muy Alaaji Daam Sakho, nga xamante ni wax dëgg Yàlla, macha Allah, bu sañoon ñëpp ay jub tey jubal, comme ni ko Ndioba Sow di waxee rek, na rang yi jub, moom loolu rek la soxla, macha Allah.
Kii nag kenn dootu ko présenté, Mama Si mooy borom Thiès, macha Allah, ah doomu Mor Gueye Sopp Nabi. Bis bi tey lan nga ci wax?
Waaw Kaja, nañuy sant Yàlla bu baax, julli ci sang-sang yi, ñaanal suñu way dawlu yi, Yàlla yërëm leen te xaar leen aljana firdawsi. Soo ma nee naa wax ci Alaaji Mor, dama ciy sawar, comme ni ko Ramatulaay dem waxee rek, mooy baayu jirimi di baayu baayu yi, vraiment am taxawaay bu am solo boo xam ne biir Kees laay wax ak Sénégal ak li ko wër. Tey bu sañoon tey kenn du taxawaalu, ñëpp ci kër li lañu dëkk. Tey bu sañoon kenn du doxee tànk, ñëpp nañu yor seen oto di ko dawal. Kon kooku nañ koy ñaanal lu mu mën ren, bu déwénee yal na mën lu ko raw. Ki nga xam tamit mooy Sakho Elimane borom teen bi, kooku nañ koy bàyyi ak subhanahu wa taala. Ñaara bis bi tey dafa ala daaw me, dañoo boole ñett ñoo xam nañ koo bokk te mënuñu koo séddoo. Mooy ki nga xam ne mooy sama mag laay wax, sama nijaay muy Omar Dem. Di ñaan Yàlla yal na yéen bi oyof ci ñoom, ñu muurloo ko ak jàmm ak salaam. Di ñaanal waa kër Mor Gueye Sopp na bi vraiment ci seen hôtesse yi nga xam ne dagg nañ ko, macha Allah. Loolu mooy seen engagement bi nga xam nañ koo jël, bëgg moo rek te Yàlla tax, te loolu mooy bëgg ku ñu. Kon ñuy ñaan Yàlla, ku ci déggul ajaratu, yal na Yàlla def nga dégg al ajaratu. Ku ci dégg Alaaji tamit, boo bëggee dem tamit, yal na la Yàlla yóbbu ci darajay Seydina Mohamed. Mais ñu ngi lay jaajëfal baax, di kontaan ci Thiès Info, macha Allah, ci liggéey bu am solo bi nga xam ni boobu ba tey ñu ngi ci ànd ak nit ñi di ko liggéey. Di leen ñaanal yal nañ doog ba leen di seen ci télé bi, yal na doon télé ci darajay Seydina Mohamed. Kontaan nañ ci yow baax, sama rakk xol, taalibe Serigne Babacar bi, ñu ngi bég, ñu ngi kontaan.
Merci beaucoup Anta, en tout cas vert blanc yi rafet na trop.
Tabarakallah, Umar, ñi ngi lay ñaanal Yàlla lii ñu lay jox, ñaan Yàlla, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla féq sa fan. Teraanga gii ñu yëkkati jox la ko rëy na lool, ndax Alxuraan lañu yëkkati jox la, teg ci sujaada. Ñu ñaan Yàlla sujaada bi, julli boo ci julli, yal na ko Yàlla nangu ci barke yonent Yàlla Muhammad salawatullah alayhi wa salaam. Bismillah.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu ak te di leen baal. Bon, jërëjëf Assane Mbaye. Assane, jërëjëf. 100% Thiès, maa ngi gërëm ñëpp, bawuma kenn. Xale yi nekk 100% Thiès, ñëpp a ma respecté, ñëpp a ma gërëm. Di gërëm ñi ci nekk ñëpp, di gërëm aussi la fille de Siré Dia. La fille de Siré Dia jàmbaar la ak Kanku. Vraiment sama yaram daa daw ak Mamba Si. Di gërëm 100% Thiès, bawuma kenn, Adja, ñoom ñëpp, xale yëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Di gërëm Joba Saw ak Aliou Ndiaye, di gërëm Assane Mbaye, di gërëm Magdaan, di gërëm Xabaan, di gërëm Oustaz Abdallah Diop mi nekk sama wet, di gërëm aussi Gajaga mi nga xam ne lépp lu ma def Gajaga moo ci man, moo ngi nii ànd ak man. Ñëpp Gajaga nit ku baax la, man bawuma kenn. Di gërëm sama frère Cheikh Tidiane Guèye, ndax lii moom moo ko Mor Guèye sopp na bi moo ko moom. Man lépp lu ma am Mor Guèye la, man soxlawuma lenn, Mor Guèye rek doy na ma sëkk ak barke. Amben Bay, jërëjëf. Di gërëm aussi mbokk mbuur yi fi ñëw, di Cheikh Issa Sall ay waa këram, di gërëm aussi Amadou Bella Diallo ak waa këram, di gërëm sama rakk Dame Sakho. Yàlla na Yàlla def jàmm. Naar naar yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm, fàttewuma kenn. Di gërëm aussi samay soxna ak samay dëkkandoo waa Daaru Salaam, bawuma kenn. Daaru Salaam, Grand Caisse, Adja Bintu Mbay, yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm, bawuma kenn. Ak sama géwél bii ñëw di Fatmata Sam, moom suñu géwélu juddu la, moom it maa ngi koy gërëm, bawuma kenn. Man daal su ma limee damay juum. Di gërëm commissaire, sama xarit, sama doom, sama xarit, mais Ndioba Saw, jërëjëf.
Aliou Ndiaye, Yàlla na Yàlla may gudd fan ak wér gi yaram. Njegéen, njegéen, maa ngi lay gërëm aussi, nga njegéen social. Di gërëm ñëpp. Yàlla na Yàlla def jàmm. Lii lislaam na. Mor Gueye, jërëjëf.
Ayca, mi ngi noonu mbokk internet yi, mu mel ni nag dañ fay dajee kilifa gu tedd muy sëñ Pape Malick. Ñu fas yéene ko nag dékk suñu micro mu wax ñu gis-gisam ci bés bi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Ñu ngi lay ziar di la ñaanal, di ñaan Thiès Info Yàlla na ci Yàlla dolli barke.
Allahuma amin. Ñu bàyyi la rek tey nga wax say impression, sa xalaat ci bés bu tey.
Waaw, sama xalaat ci bis bi mooy kontaan ci bu baax, ndax damay faral di wax ni nit dañ koy sargal bi muy dund. Loolu nag su ma ko waxee mooy damay ñaan Mor dund 300 at ci barke Seydina Muhammad. Su ma juumul mosuma dem ci lu mel nii fu ñuy sargale nit, waaye kii ñuy sargal tey dafa jar weer wu ne ñu sargal ko, ndax dafa doon nit koo xam ni man damay faral di wax ni li ma xam ci Mor Gueye ak li nit ñi xam ci moom sax bokkul. Li ma koy ñaanal mooy Yàlla na Yàlla lafal ko cat, Yàlla na Yàlla dolli wéram ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax Mor yàggam baax na lool ci askan wi.
Bëgg nañu nga may ñu tuuti rek sa digganteeg sëñ bi, ni ngay waxee ku la dégg xam ni macha Allah seen diggante lu dëgër la.
Waaw, xam nga li ci njëkk am solo Mor, li tax ma téye ko mooy benn, Mor lu mu la wax dina ko def, te loolu dafa xaw raar ci jamono nag. Kilifa la ko xam ne lu mu la wax dina ko def. Bi ci desit li ma ko gën a téye mooy jour bi ma njëkk a recevoir këram, dama dem fekk fa magam, defe naa moo ñëw teewal si ko, waaye bi muy wax ci moom ci diggante li mu def ci seen famille, Yàlla xam ne ni sama yaram dafa daw, ndax nag nit bala ngaa baax baax ci say mbokk ba noppi. Damay faral di wax ni Mor li mu defal nit ku nekk, ku ne toog di ko wax, ak li mu def ci digganteem ak boroomam te kenn xamul, Yàlla na Yàlla dajale lépp fay ko ko ci barke seen leen ko fàtte di ñaanal Xalifa Mbay mi fi nekkoon, yoroon xilaafa gi bootoon, njaboot gi Maodo si bootoon. Waaw, Sëriñ Babacar, xale yi juddu ci ginnaaw Mbay, gisuñu Mbay te Mbay lañu gëm, koo ci waxal mooy maamam, bur Yàlla moo ko ko jagleeloo. Sëriñ Babacar, bu weeru koor bi masaan feeñ ci Sénégal ba ca Congo, balaa fajar ñépp yëg ko, Baay Abdul Aziz la koy doxloo, baay sa turandoo kori gi ñëw naka noonu, Tabaski ñëw naka noonu, service bi tam naka noonu, Sëriñ Abdul Aziz la koy doxloo baay. Leen daal dinaa la ko wax, gis nga tey jii bu doon bu fekkoon dañ ni oto amul, dinaa jóge Tiwaawan dox ba Thiès ñëw ngir sargal Alaaji Mor Gueye.
Macha Allah, macha Allah, loolu foor na loolu mbokk yi, dégg ngeen li mu wax. Waaw, moom nag 100% Thiès la bokk, bokk kër Mor Gueye sopp nabi di macha Allah koo xamante ni kenn dootu ko présenté, taalibe sëñ Babacar bu mag bi. C'est impression ci bés bi la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Sénégal, rawat na waa Thiès. Waa Thiès Info, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp. Sama jigéen soxna Kaja, ñu ngi lay ziar, yaa ngi sa caméraman. Waaw, bis bi nag di sant Yàlla rek, sant Yàlla baax a baax a baax. 100% Kaay Thiès, c'est une famille. Waaw, c'est une famille. Groupe WhatsApp la boo xam ne lii ñu def nii yombul, yombul ci groupe WhatsApp, ci panel boo xam ni dañuy déggante ci téléphone rek. Tey ji ñu dajale ñëpp, fas yéene sargal ñoo xam ne ci suñu biir la ñu bokk, wala ay doomu Thiès yu jariñ waa Thiès, ku ci mel Alaaji Mor Gueye, nga xam ni njariñu Thiès la, njariñu Sénégal la. Kon bu ko dee sargal, ñëpp war a ñëw, tabarakallahu, ngir Yàlla ak bégg ko, jàppale ko ci loolu. May sant nag sama rakk Pape Malick Mbaye Thiat, ni mu ko waxee sànq, di wóolare Alxaaji Mor Gueye bu soppe na bi, fa tabarakallahu, mu bàyyi ko ba Tiwaawan ci xadara ba ñëw ngi wétali ko ci bésam bi. Yàlla na Yàlla fay ko. 100% Thiès ka daal ca kaw ca kanam. Ñuy sant suñu frère Assane Mbaye nga xam ni moo nekk ci kanam ak ñu ngi ko àndal ñëpp nag, ñu yor organisation bis bi, ñu sant leen ñoom ñëpp. Thiès Info daal ca kaw ca kanam. Maa ngi ziar ci sant ñëpp. Abdou Aziz Mbaye la bokk 100% Kaay Thiès.
Alaaj Joba Sow.
Waaw, soxna Kaja, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Loolu la Yàlla dogal. Waaw, rafetlu ko rek. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yow laay njëkk a gërëm, di la sant, di ñaan Yàlla mu yeggale saw yoon. Xale nga nag, yaa ngi ci yoon. Mosuñoo dégg nga wax ñu ne accam, mosuñoo gis nga jëf nga ñu ne accam. Li nga bëgg rek mooy Sénégal dem kanam, Thiès jëm kanam, 100% jëm kanam. Ndax groupe bi bañ ko bokkee ak léegi yàgg na, mais mosuma cee dégg nga yëkkati kàddu nit ñi xeeb la. Kon maa ngi lay féliciter nag bu baax, ndax jàmbaar amul ku Yàlla dimbale ci ne. Fii nag ñu toog tey taxaw di waxtaan ak nit ñi, mooy benn sargal bu ñuy def jëmale ko ci Alaaji Mor Gueye Sopp Nabi. Ñëpp xam taxawaayam fii ci Thiès, waaye nag sëñ Omar Dem aussi ñëpp xam taxawaayam fii ci Thiès, waaye Oustaz Dame Sakho itam ñëpp xam taxawaayam fii ci Thiès, waaye nag Oustaz Baba ci weeru koor gi yëpp it muy fexe di ñu jàppale ci suñuy jaamu gaamoo Yàlla ak nu ñu taxawee suñu diine. Loolu itam bu ñu taxawee tey ay jeunes taxaw lu mat 250 personnes taxaw tey di sargal ay nit, ñu koy def ci initiative bu 100%, ñun du ñu def lu dul sant Yàlla bu baax, di gërëm Yàlla bu baax. Tey ñaan nag bu déwénee mu fekk ñu fi, ñu defaat ko mu gën a réussir, coronavirus wan ñu gannaaw, Sénégal jëm kanam. Loolu daal la ñuy ñaan, di ñaan Yàlla nag seen média bi suñu borom def ci jàmm, def ci xéewal, yokku leen ba ngeen yëg ko. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Ñu toog ak sëñ Birane Seck bi nga xamante ni moo dëkk fële ci Canaba. Duñ def lu dul dékk suñu micro, moom it mu wax xalaatam ci bés bi. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax Kadia, di la nuyu, di nuyu aussi tamit mbokki internet yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan Thiès Info, di leen wax vraiment ni kontaan nañu bu baax a baax ci li ngeen ñu interviewé ñu nii. Ok.
Tey bëgg nañu rek nga xam sa xalaat, sa gis-gis ci bés bi nga xamante ni jagleel nañ ko ñetti nit ñoo xamante ni ay doomi Thiès lañu, di ay jàmbaar.
Voilà, bis bi moom vraiment liñ ciy def rek mooy am ci mbégte bu rëy rëy rëy, ndaxte nit di liggéey wala mun na ci waar nga jékki-jékki ni ko waaw góor, je pense loolu lu koy gën a réconforter la. Te li ñuy wax rek, bon, waaw góor moom tuuti na, mais ku deful dara, je pense doo ko dégg. Te ñu def activité bi ñëw sargal la ci, wax dëgg Yàlla loolu day wane ni yaa ngi liggéey, day wane aussi tamit ni yaa ngi ci yoon wi. Donc duñu mën a def lu ñu ñëw tokki, mën a def lu ñu ñëw teew ci. Au-delà de ça sax, je pense cohésion bi ci am ak entente bi ak loolu yëpp day wane ni wax dëgg Yàlla Thiès benn bopp lañu, te aussi lépp loo xam ne sumb nañ ko dinañ ko mën a daan daal. Vraiment loolu laa ci gis.
Nga nekk ci groupe 100% Thiès ak ci groupe Mor Gueye Sopp Nabi. Waaw, groupe la ban gis-gis nga am ci groupe bi?
Waaw, groupe bi de gis-gis bi ma ci am mooy vraiment mooy wuyu na li mu doon 100% Thiès, ndax problème yu baree baree bare tey jii mi ngi am ci biir Thiès ak li ko wër. Groupe bi jël ay initiative réglé ko, ndax bu yàggul gis nañ fi nit koo xamante ni franchement demoon nañ ba koy génne fi mu dëkk. Groupe bi dajale seen dem ak seen ay daxaar ba jàppale ñooñu. Gis nañ fi aussi ay cas yu baree bari yu ñu réglé social bi. Je pense loolu yëpp tamit day wan ni groupe bi ñoom ñëpp benn lañu. Mor Gueye Sopp Nabi nag, wax dëgg Yàlla tur li mu doon rek la mën a doon, ndax ku ñu xas ba ni Sopp Nabi, leneen lépp luñ ci tegaat lu dul lu baax rek, je pense du loola. Donc kon du ñu am lu mbégte ci Mor Gueye Sopp Nabi, di ko ñaanal Yàlla ni mu taxawoo nit yi ci liggéeyam bu remarquable ak fu mu taxawoo yéen nit ñi rek. Je pense ci loolu lañ ko xool ba bokk ci ñi ñu sargal nii. Donc loolu daal lañ amoon pour ñu def pour sa gërëm ñëpp, sargal leen, wax leen jërë ngeen def daal. Merci beaucoup.
Kontaan nañu itam si sa teewaay bu baax ak ñi nga àndal ñëpp, macha Allah.
Maa ngi nuyu kenn ku nekk ci tur ci santam, di nuyu borom télévision bii nga xamante ni muy Sey Latir, di kenn ci ñun koo xam ne kii vraiment fi mu fekk Thiès ak fi mu ko yóbbu tax na tey jii ñëpp kenn ku nekk bëgg a dugg ci média. Mu nekk xale bu loxoom set jóg vraiment tax ji ba nga xam ne tey jii képp koo xamante ni kii ci diaspora bi nga dëkk, yaa ngi xam information yi xew ci Thiès, ndax Yàlla ak yonent bi ak Sey Latir mi nga xam ni hésité wul benn moyen pour vraiment lépp luy information ci Thiès mi ngi koy jàlle. Kon ñu ngi koy nuyu, di ko di nuyu aussi sama caméra di Aada. Aada, boo ma laajee tuuti ci événement tey bi nga xamante ni vraiment ñu ngi ciy tànn di ci sargal ki nga xam ne mooy El Hadj Mor Gueye, donc boole ci sëñ Dame Sakho ak ñeneen ñi. Dama toog ba yàgg rek, Yàlla xiirtal ma rek, ma ni pourquoi pas boole waa Thiès, daal di wax 100% Thiès. Waaw, da ci laa woo Assane Mbaye samedi 7, vendredi 7 février, ni ko nañ créé benn groupe WhatsApp tudde ko 100% Thiès. Donc loolu tey bu demee tey ba jur tey lii, ñu ci defante ay teranga, di ci defante ay gàmmu ay teranga, di ci defante korité ay teranga, lu ñu amul lu sant Yàlla, di remercier waa Thiès gépp, di gërëm vraiment Thiès Info, di baalu àq say laata, di baal àq képp koo xam ne ki ñëw nga ci bis bi, te leen di wax ne Yàlla nañ Yàlla may bañ koy fetewaat déwén. Mbas mii nga xam ne moo fi nekk, Yàlla na ko Yàlla teggi, kenn ku nekk uti sa max, lépp lu waay man ñu def ko ci, ndax vraiment jàpp moo ñu war ngir Yàlla jële fi feebar bi, Yàlla na ko fi Yàlla jële. Sama digganteeg Mor Gueye Sopp Nabi moom, ni ma la koy wax, li Idriss Seck dañuy Macky Sall mburu la ak soow, ma ni déedéet, bii suukar laa comme ndox, benn yoon la dugg ci Mor Sey. Sama digg ak Mor kenn mënu maa tàqaleeg moom, moom kenn mënu koo tàqaleeg man, man kenn mënu maa tàqaleeg Mor. Mor Gueye maa ngi moom ba yomal xiyam ci ngoon, kenn la ci man, di sama lépp, di xam sama lépp, dugg sama lépp, ma jaral ko lu ne, mu jaral ma lu ne. Mor moom yamalewu ma ko lu Yàlla bind ci Sénégal.
Kon soo ma ci laajee, bu amee bis mel nii, taxawee ko, def ci ay teraanga, def ci alalam, lu ne def na ko ci diggante démb ak tey, jaarale ko ci man ak Mohamed Mbaye ak Mame Massi, di ko remercier waat, di ko gërëm, di gërëm Cheikh Gueye mi nga xam ne mooy grand frère, ñëw na taxawu ko tey. Mor Aada ku baax ci dëkk bi la, kuy dimbali waa dëkk bi la. Mor, lépp looy wax ci Sénégal ñu di ko wax, Mor Gueye ci man. Xoolal benn diggante benn 7 weer nga dimbali fi ma 100 nit, ñenn ñi nga dimbali leen ci kër yu ñu dëkk, ñenn ñi nga jënd ay oto jox leen, ñenn ñi nga jël ay tonnu ceeb dugal ko ci ay kër, yor ay daara yoo xëy bu weer dee nga fay seen ndox. Kooku mënuñu lu ñaanal ko Yàlla, bàyyi ko Yàlla, Yàlla bàyyi ko suñu kanam. Kon daal vraiment boo ma laajee ci Mor daal mënu ma ci sax wax. Sargal gisee nag dafa am fu mu féetee waa 100%, ndax fi mu féetee waa 100%, tam xarit gi passé man la woo ak Aliou Ndiaye ni ma mbooloo mi nuñ toll nañ jënd nangami nag rey ko yóbbu leen. Tabaski gi ñu jël ay millions séddale ko, kenn ku ne ñu jox la. Donc ci koo xam ne kii dañ ko ne groupe bi kat da caa nekk membre bokk ci rek, lépp lu mu am defal ko waa, defal ko groupe bi, kooku faaw groupe bi delloo ko njukkal. Ci biir groupe bi am na ci ay nit ñoo xam ne kenn ku ne yaa ngi dawal oto, Mor la ko jox, Mohamed Mbaye moo ko jox, Omar Sarr moo ko jox, Mohamed, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ci biir groupe 100% bii ñu créé, Mor leen jëndal oto yi dawal. Ñaata terrain la ci mayegum? 10 terrain, 13 terrain jëndagum na ko joxe ko ci. 13 terrain ci ñu ne ci biir groupe ñoo xam ne ay nit la ñoo xam ne ñun ñëpp xamante nañ kenn ku ne Mor way na la jox. Màggal Touba lu mat 6 millions la joxe paas ci biir groupe bi, te buy joxe 50 000, 20 000, 50 000. Kon donc koo xam ne kii daal dafa ne ci suñu biir, Yàlla ko boole ko ci suñu biir. Gàmmu gi passé ñi doon yóbbu nag yi ci laa bokk, ñi ko jëlee daral ga, yi dem Cene ba, yi dem Kër Malaaji, yi dem Kër Sëñ Xaadim Lo, nag yi mu doon yóbbu, ñi ko doon yóbbu man ci laa bokk, ñi ko sarse ci oto camion yi di ko yóbbu ci laa bokk. Mu nekk sama xarit, lu muy def woo ma. Kon kooku su ko Yàlla mayee bi su mel nii, maa ngi koy sant di gërëm ñi nga xam ne am nañ xalaat bi delloo ko njukkal. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, defal mboolem ku ñu ci Yàlla jéggal ñëpp ci dara Yonent bi.